Kan nga gën a bañ? Muy man yonent bi. Mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mbañeel googu noonu mu bañ ko yonent bi, roogaatu ba ci ñun ti mbañante gi ne?
Ok, parce que bi mu ko laajee yow laa gën a bañ, lu tax mu bañ yonent bi mooy li muy xettali xeet wi pour yóbbu leen ci jàmm. Te moom Yàlla dafa defoon muy koo xam ne ku jege Yàlla la, ku xam Yàlla la. Dem ne ba mu yàgg, Oustaz Mohamed Kébé, Iblis dafa yàqule. Lu ko yàqal mooy ñàkkaa topp ndigal. Liñ ciy déggee ñun mooy kenn ku ne am nga kilifa, foog nga topp kilifa. Ndax bi ko Yàlla ne ko usjudu li Aadama, nga ànd ak malaayka yi, mu ne ko maa bañ, maa ko gën. Ana xayrun minhu, man maa ko gën, du ma ko sujjóotal. Mooy gi mooy ndigali Yàlla, loolu moo tax mu génn ci yërmande Yàlla. Yàlla soril ko, ñu koy tuddee seytaan. Léegi nag buñ ko sorilee, ku bon dafay fexe di oo nit ñi ci mbon. Moo tax mu ne ko yow laa gën a bañ. Gannaaw ga ndaw lu jóg jëm ci Yàlla. Moo tax ndaw yi boo ko seetloo, pour ñu jóg jëm ci Yàlla dafa jafe.
Day jafe trop.
Adduna jël na leen, seen bakkan jiital na leen. Mooy alal lañ bëgg, naka la, alal lañ bëgg, fo lañ bëgg, waaye Yàlla ñorul leen. Mbir Yàlla ñi gën a bari ci ñoom ndaw yi ñorul leen. Loolu Iblis moom teeloon nañu xamal ne loolu lay wax, loolu lay def. La aqudanna lahum siraatakal mustaqim. Noonu na maa ngi waat ci Yàlla ne yoonu siraatal mustaqim bi ci lay dem toog. Su ma toogee nag sama liggéey, ne bur Yàlla de sama liggéey, la aghwiyannahum ajmain.
Am nañ ko.
Aywa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, noo tudd ak fay koole?
Na ngeen def?
Sant Yàlla rek.
Oustaz, na nga def?
Jaama rek, alhamdulillah.
Man la, doomi Aadama la ku gaañoo bi nga ñëw foofu.
Bawo.
Alhamdulilah, kontaan nañ bu baax.
Doomi Aadama.
Masha Allah, li nga def rafet na.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Bàjjen mu ngi lay nuyu, bàjjen Awa.
Naam.
Waaw.
Mu ne?
Mën nga ñëwaat rek.
Allo.
Waaw. Aleykum salaam.
Yokkal baat bi tuuti.
Asalaamaaleykum.
Bismillah, aleykum salaam. Jërëjëf.
Yal na Yàlla barkeel ko Yàlla.
Amiin.
Dëgg yàgg xam na ko ci Yàlla def.
Amiin.
Ñaan yal na ko Yàlla may ci jàmm, Yàlla may ci barke.
Amiin.
Yal na jëriñ ñëpp ci barke Alxuraan.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Man la Awa Touré.
Awa Touré.
Awa Diop.
Awa Touré.
Ok, Awa Diop, jërëjëf. Jazaakillaahu xeer. Ayca.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Awa Diop.
Alhamdulillah. Mu ne suma liggéey mooy danaa leen beewal, danaa tax ñi beew. Moo tax nga gis ñi ku ci am alal ñaare, li ngay njëkk a def mooy xeeb say waajur, xeeb say bokk. Danaa leen beewal mooy ku ci am xam-xam tuuti ba nit ñi naan la eskay eskay, nga mu ngi mel ni juddoowu la sax ci jigéen yow. Loolu moom liggéey Iblis la. Waaw, moo tax gaaraat yi nga gis comme masalante government yi danañ wàcc si jege nit ñi lool ne sànni leen ma, waaye boo leen sànni leen rek Iblis jël leen yéegal leen ca kaw. Dootuñ jege askan wi. Ndax seen oto yi day ñuul kukk, ñu tëj seeni weer, bëggatuñoo gis kenn. Loolu yëpp liggéey Iblis la.
Te ñu doon taxaw seen
Te ñoom ñoo doon ñëw, ñëpp gis leen, wala ñu wàcc ñëw di jox loxo nit ñi. Waaye buñ jotee ci government bi rek, Iblis làqutu fa ne xaaral ma ñëw wan la na nag yow yaa gën nit ñi, yow sa yaay dafa liggéey. Su ko defee mu tëjaat otoom bi ak weer yi ñuul kukk, dootul bëgg xam kenn. Buntam man nga fa am yow mbokkam wala yow xaritam, lu mat one week ngay ñëw doo dugg. Te am na mën naa am ba démb yéen a daan toog di naan ataaya. Loolu yëpp liggéey Iblis la. Waaw, Iblis dafa doy waar. Noonu na Yàlla nëbbuwuma la, la axwiyannahum ajmain. Danaa leen ñëwee ndeyjoor, càmmooñ, danaa leen ñëwee kanam ak gannaaw. Boor bu nekk danaa leen fa ñëwee. Boor loolu nag mooy alal, xam-xam, nguur. Loolu rek la bëgg a wax.
Voilà, am nañ ko.
Bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi leen di gërëm ci programme bi.
Ay ca kan la?
Man la Aliou Kébé.
Waaw, Aliou Kébé, bismillah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare.
Barakallah, ñu ngi lay delloo ziar
bi. Di ñaan tamit programme bi yal na jëm
Waaw.
Dina dog.
Kébé xëy na network ba.
Waaw.
Mujj na dog, waaye ñu ngi koy jaajëfal.
Ñu ngi koy sant.
Ma ñëw ci mujjanteel laajte bi, def naa 5 minutes moo des.
Moo ñu dese, waaw.
Mën nañ téye gum line bi rek ba léegi, ndax dafa doon loo xam ne njàngale la. Ndax bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye Iblis, bëggoon koo takk feeñal ko pour ku ñëw gis ko. Waaye dafa xalaat la Yàlla mayoon yonente Yàlla Suleymaan nguur goo xam ne ñaanoon na ko ko. Nga gis ne yonente bi xalaat loolu noonu. Ndax su ko mayoon mu téye Iblis, may na ko loo xam ne mayet ko ki nga xam ne moo nekk Suleymaan. Waaye yonente bi jël na yëpp delloo ko ko. Ndax loolu noonu it mi ngi ñëw ci ñu gannaaw bi nga xam ne nit ki mën nga koo dimbale ba mu nekk ci dara, su jógee ci dara wane ne comme diw maa ko gën.
Loolu Iblis def na ko. Liggéey boobu noonu Iblis def na ko ci ñun. Waaye yonent Yàlla Muhammadu moom mënu ci moom dara. Ndax bi mu waxee ne danaa beewal jaami Yàlla yi, Yàlla daf ko wax ne ko sama jaam yi sellal de moom bokkuñ ci. Yonent Yàlla moom li tax mënu ci moom dara mooy yar bi nga xam ne moo nekk ci moom. Bi mu laajee Yàlla ne ko, bi ko saaba yi laaj, bi Yàlla ne julli leen ci yonent Yàlla Muhammadu, dafa laaj saaba yi dañ ko laaj ne ko nu ñuy jullee ci yow. Mu ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima. Gis nga yar bi. Ku ne xam na ne yonent Yàlla Muhammad moo gën a foor Ibrahima. Kon bu Yàlla jullee ci yonent Yàlla Muhammad na mu jullee ci Ibrahima, teggiini yonent Yàlla Muhammad feeñ na foofu, waaye mënoon naa wax Yàlla julli ci moom lu ëpp loolu. Du dëgg? Moo tax fii itam pour dem bay mën a jàpp seytaane di ko wan nit ñi, mu xalaat nag Suleymaan, ndax bu yàggee dañu fàtte sa mbiri Suleymaan mi nga xam ne daf daan liggéeyloo jinne yi. Mu ne xaaral ma eewi ko balaa gaa yee ñëw. Kon loolu liñ ciy déggee mooy kenn ku nekk ci ñun, su la Yàlla mayee maqaama wala alal lu mu mën a doon, dangay fexe nga koy bokk ak nit ñi. Te itam ni nga fonkee sa kilifa, nga fexe fonke ko kilifa jàmbur. Ni nga joxee respect sa bopp, nga joxee ko sa morom respect. Lii yépp dafa nekk ci jàngatu tafsirul Quran. Tafsirul Quran moo tax ma wax la ne Alquran nee ne tibyaanan li kulli shay'in. Xanaa ñun ñi bañ rek, waaye moom loo soxla rek Alquran daf la koo leeral.
Ñu ñëw ci mujjël bi rek, loo xam ne bàyyi nañ ko xel ci tafsir bi. Gis neen bi nga ñëwee ci Fatiha ak bismillahi rahmaani rahim, comme ki nga xam ne moo nekk Omar bin Khattab radiyallahu anhu ak buuru Kaysar, bindoon na bismillahi rahmaani rahim jox ko ko.
Waaw.
Ñu gisaat ne beneen saxaaba mu ruqiya jaan ci Fatiha. Am keneen koo xam ne moom itam binduloo ne ko 40 Fatiha. Waaye ku nekk rek am na loo xam ne joxoon nañ la si. Ndax loolu mën nañ see dégg ne comme ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñcu, bindal nit ki saafara mu jox ko fay ko si.
Dafa yaatu lool. Imaam Ali nee na su ma bañu doon bismillahi rahmaani rahim, baagi rek mën naa cee bind lu fees sëfab gëlëm, baagi kese. Alxuraan mooy pour ñëpp, pour fépp, pour faaw. Des na ci ku nekk nag ak sa ngëm-ngëm fi mu toll. Am na ñoo xam ne dañ laa wax ne alxuraan mën nga koo bind saafara naan, mën nga koo bind saafara sangoo, waaye bul ko takk. Am na ñoo xam ne ñu ne mën nga koo takk. Am na ñoo xam ne ñoom dañoo aaya saafara baak takk baak yépp, boo ko mënee jàng-jàngal. Kon nii mooy utee boroom xam-xam yi. Dafa des ci kenn ku ne ak sa déggin, ndax su fekkee Omar bindal na ko buuru Xaysa, kon ki wax ne daf ko bëgg a bind, takk ko, te fekk bi mu koy takk sàmm wante na ak sarte yi ci bañ mu laal sobe, bu boobaa moom tamit kenn du ko ko mën a aaye. Su fekkee alxuraan la bind, def ko saafara naan ko wala mu sotti ko ci kawam, kenn du ko ko mën a aaye. Su fekkee daf ko moccee, kenn du ko ko mën a aaye. Yow mi ne nag loolu yëpp du ma ci def dara, man daal sama dina li ma may mooy dama koo jàng rek tëfli, bu boobaa foofu laay em. Su boobaa dañ la cay seetaan, waaye ma wax ne rek lu yaatu la, loo xam ne boo duggee ci téere yi da ngay gis outil bi ci nekk pour borom xam-xam yi. Kon lii moo tax toujours su ma bëggee joxe benn masala rek, dama dee bëgg a dugg ci ruq yi pour ki may dégg seet bi mu ci gëm mu ànd ak ñooña, bi nga ci gëmut itam nga def ci ndànk. Parce que dajal xam-xam yombut.
Waaw, bi nga ci gëmul def si ndànk. Su ko defee oustaz, li ñu cëraloon ci waxtu jeex na.
Alhamdulilah. Xanaa sant la, gërëm la, sant Paradise ak mboolem ñi doon seetaan, surtout nag samay mbokk yi nekk Dakar, ku mel ni waa Asalem, Serigne Touré suñu rakk bu baax, ak ñoom Mansour Touré, ñoom Modou, ñoom Alaaji, ñoom ñëpp, suma doom foofu Faatu, ak ñoom Soxna Taala, ñoom ñëpp ma leen di nuyu, ak ñoom Mamadou Wilane, waa Dakar yëpp daal ñu ngi ñuy seetaan ci jamono ji. Moo tax ma ne xaaral ma nuyu leen, siyaare leen, ak mboolem ñi ñuy seetaan ci biir Gambie ak ci bitim réew. Di wax ne programme bi dafay continuer, incha Allah, ni nga ko waxee, ni ki ëllëg ci lundi ji dafay dem ba balaa alxames, incha Allah. Àjjuma ak samedi nag du am. Su ko defee ñi ngi ñaan mbooloo mi ñu ñaanal ñu téere bi Yàlla bii, lépp luñ ci wax rek yal na Yàlla gërëm ko, luñ ci digle Yàlla dimbale ñu ñu topp ko, luñ ci tere Yàlla dimbale ñu ñu bàyyi ko, te barkeb Alquran ànd ak ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Suma waa kër, baalal ma, Fatima Touré, Khady Cissé, Ak ñoom Ndey Cissé, Ndey Touré, ak ñoom Soxna, ñoom Kaasa, Khady Touré, ñoom Mariama, ak waa Mbay Kunda, Fall Kunda yëpp koñ ba, maa ngi leen di ziar, macha Allah.
Incha Allah, jërëjëf oustaz, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak ñi toppoon di seetaan, moo xam ci biir réew mi la nekk wala ci bitim réew mi, di kontaan leen àndoon na yéen ci tafsiru Quran comme ni ko imam waxee rek, noonu la dina dem rek. Niki suba dinañ fi dellusiwaat 2 waxtu yi jàpp 3 waxtu yi, muy 2 to 3 incha Allah. Seen tafsiru Quran la muy xewee fii ni ci Paradise TV. Su ko def ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax rek, ni ko imam waxee rek, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk suñ naree lim duñ matal, waaye buñ tuddee ñeneen ñi dinañ yóbbaale ñeneen ñi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Seen mbokk la Amath Kébé moo fargu woon ci addokaay.